Àdduna, salaamaaleykum sama mbokku internet yi. Tey ñu ngi fii ci Pikine, tey ginnaaw raay. Nee naa laan waa Pro, li ngeen bëgg a gis, bëgg koo dégg, ñun rek a leen koy wan. Ba tax na bàyyi wuñ mariage, bàyyi wuñ tour, bàyyi wuñ sabar, bàyyi wuñ dara. Tey ñu ngi fii tey ki nga xamante ni mooy Binta Gueye, di mag ci Jami Gueye. Jami Gueye kenn dootu leen ko présenté. Ñu ñëw tey di leen wan sañ te jëlal li ma fay. Nee naa leen doolay xeex waaye xelay sañse wax amul. Feccum liir bu neexee ndey daal tee ca mbagg ja. Te nee naa leen lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Ah, Bintaa ngi nii, kii moo war a coow li waroon baboor li.
Naa la.
Binta, lan nga wax tey? Dafa mel da nga kontaan, def nga sañ-sañ nga, xale yi wuy si nañ la. Lan ngay wax?
Fatou Mbaye, dama kontaan barke Serigne Touba. Man mënuma wax nag.
Waaw, waxal rek.
Billahi mënuma wax, barke Serigne Touba, sama xol dafa fees.
Waaw, lan ngay wax sa mag si Jami Gueye?
Sama rakk la, Jami Gueye, baax gën fa la tëgg cawan maar. Man daal bàyyi naa ko Yàlla rek, man mënuma wax, barke Serigne Touba.
Médoune, c'est l'émotion, daf xol bee fees. Dëgg neexul ndax woote ñu wuy si la yombul, te xale bi dafa woote ñëpp wuy si ko. Soxna si, sama mag, sama xarit, sama lépp ci man, nga ñëw tey si bisu, nan moo war a tey sa teewaay?
Waaw, maa ngi lay nuyu Fatouche, sama rak, sama xarit, nuyu naa la bu baax. Tey sama teewaay boo ko gisee mooy Galas Jabaay moo woote. Galas Jabaay di jëkkëru Binta Thiam, di sœur ci Jami Gueye, di sama Thiam meñ ñu fowandoo defandoo lépp, macha Allah. Moo tax tey bu wootee dañu bàyyi yitte yëpp, sañseel ko ba mu baax, ñëwal.
Waaw, damaa bëgg nga jóg wane sa sañse. Dëgg neexul. Waa sànneeku.
Couture sama rakk ji moo fi jaar.
Waaw. Lan nga wax ci waaye nooy xeebatuñ dara, xew, mariage, sabar, loo bëgg rek ñu wane la ko.
Non, yéen moom macha Allah, yéen a ngi doxal dëkk bi, parce que woote sa ndaje ñëpp ñëw, nga génn say sañse, woo say nawle, dara fayul lii. Ca kaw ca kanam ci lu baax. Yéen daal ku bëgg a lu baax rek, bëgg a sàjj, na leen woo ngeen defar ba mu baax. Kontaan na.
Nee naa la Médoune fii lay xewee Pikine. Sañse tendance, def ay blonde, xale yi def cuub, xale tendance yi. Jëlal ma sama nawle jamaa noir bi, nuyu naa la.
Fay Naa la Mbaya.
Waa, lii lan la?
Waaw, wuy si Jami rek. Jami dafa baax, nawleem bu xewle day ñëw wuy si. Kon bu xewlee xale yi sàjj rek, xale yi jamaa noir yi wuy si ko, munta ñàkk.
Waaw, wax amul, jugal wane sa bopp.
Waa, nii laa.
Ba pare ki mooy Galas Jabaay moo
Mais du nee naa la bis yu mag yi ci la ndaanaan yi di génn. Kii ma taxawal kenn dootu leen ko présenté, muy borom dikon, borom sama wujju tubaab la, di ndaanaan, di artiste bi nga xamante ne kenn dootu leen ko présenté. Yow boo wootee dañ lay wuy si. Dëgg neexul. Jami, nuyu naa la.
Fay naa la Fatouche, sama mag ji, di am contentement bu baax ci teewaay bi, ndax nee naa la nit boo ko xeebalee bisam rek yeb nga ko, te koo yeb yaakaar naa nekkatul sa nawle. Te lii ngeen def, def présence, def acte de présence bu rëy bi, déplacement, dérangement, yaa tonton bi du ndaari ci man. Te nee naa la man Jami Gueye, ku mel lebal lebal nga Yàlla feebar, te Yàlla ko lebal feebar di ko sukkuraan loo moom dee doo ko rey. Tey nee naa la yaa jamais 203 fecckat yi, artistes yi, kenn manqué wul. Xoolal ka jaa Jóob sama nawle bi, lu mu sàjj takk ay oram ba mun ta gestu. Njole taal nii la ko defee, sama mag ju Xaadim Seen alias Bili nii la ko defee. Yow Fatouche ni nga ko defee. Pagaay Mbay kulim juum, Xaali Mbay dogo boogaa mbokkum ndeyum ndey géey, damaa kontaan. Waaye nag dan maa fay sama bor faatu. Damaa mun a wuyu ji ba mel ne xorom, damaa mun a wuyu ji ba mel ne diwlu ñu rusi, damaa war a mun a wuyu ji ba mel ne nokk.
Yëg nga ni man yow laa bëgg.
Wuy sama waa ji.
Di des wuy ma yow, xool ko robam yow ci ki ñaar.
Barke Serigne Touba, gis nga Kaja sajj ruusam yaa maree ngi ne toog géwal bu gën géer doog a daanu si def cuubam. Waaye tubaarikàlla macha Allah, dama am invité spécial tey bu ma ñor, muy taalibe Serigne Fallou bi, Séri Khadim Fatou Diop, naaru garmanko bi. Yow say maama daan dar Serigne Touba, daan dar yonent bi. Fatou Mbaye, man amul sama famille, amul sama.
Mais sa sœur dama ko interroger léegi, nangul wax muy jooy. Dafa mel ni sa doomu ndey la. Lan la, ban complicité ngeen am yéen ñaar?
Man complicité bi ma am ak samay mag ump la, ndax chaque jour may woo di ma yedd, def ma ni rek ci bokkal ndey ak baay. Jami Gueye lii, Jami Gueye laa. Barki Seydina Mouhamed, samay mag benn complicité la am ak ñoom, mooy bu dul sama yaay ñoom la.
Lan nga wax ci waa Pro, dañoo ñëw teewal la sànneeku.
Tubaarikàlla, ñi nga xam ne dama leen tuddee nokkos nokkos ñaari yoon, xam nga lu tax? Danga koy rusee bii nga digalee ko, bu la neex nga bàyyi ba xepp bay daaru suur laalaat ca nokkos. Ñi yor nokkos lu nu laalu du saf. Tonton bi duñ càkkote tont Aliou Ndione daf maa xeexle, te ku ne sa noole mooy sa gaynde. Mbaye Gueye jaar ci bopp bi, borom espace beauté. Waaye nag fi mu ne nii ki nengeñ make up ma xari amari amari make up. Xam nga dama naan Yàlla dafa xool yeneen ba mu neex mu def ko xarit. Yeneen bi xool Serigne Bamba ba mu neex mu def ko xarit. Serigne Bamba dellu xool Seede Fall ba mu neex mu def ko xarit. Waaye man Jami Gueye ma xool Empereur ba mu neex ma def ko xarit. Fatou Mbaye ni xaritoo xarit la ñuy wax. Tonton bi du nee sama xarit.
Fecckat yi déggal loo xew leen ay ndaanaan ko war a wuys. Ba tax na bu ma geesoo gis ki nga xamante ne mooy Kaja Diop, di rek ci Ndeye Gueye, sës ci moom rek te rek ko fecckat bi nga xamante ne kenn dootu leen ko présenté. Kaja, nuyu naa la.
Waaw Fatou Mbaye, dëgg du neex, nam naa la.
Waa Kaja, sa rouge lan la?
Waaw, gis naa la, xoolal li nga xam nga da ngaa jongo ma woote jàmm laa paix, def sa robe bu juróotu dara xewul.
Kaja, lan moo war a tey sa teewaay ci bis?
Waa Jami, xam nga sunu xarit la, dëgg neexul, sunu nawle la, ñun ñoo bokk aar bi. Mu am yëg bu toll ni yëkkati téléphone am woo ma ne ma nga ñëw ma, te lu ma woote ñëw na nag, lu ma sàjj rek Jami Gueye ñëw na, dëgg neexul.
Waaw, léegi lan nga wax ci sañ sa jugal woon waa Impro li nga sañ ndax Impro day wane xale yi jugal. Seeru Moussa Sène sànneekul sànneekul. Waxee rek nee naa leen Impro sañse loo leen bëgg a gis bëgg koo dégg, waa Impro rek a leen koy woon. Wax du am coow du jib. Soxna si, nuyu naa la, sa verre lan la?
Gis naa la.
Reetaan da nga kontaan.
Waaw, bég rek, xew mi xàppi rek baak sëriñ.
Jàkkaarloo caméra bi, da ngaa rak, da ngaa sañse bu ragal.
Waaw, ragaluma.
Lan nga wax ci bis bi ak lan moo war a sa teewaay?
Xanaa kontaan, di kontaan ci bis bi, di ñaanal Binta Thiam, yàlla na ko Yàlla may du kawe njortam, dund ba fekkee njëriñu Seydina Mouhamed mii ci barke Seydina Mouhamed. Génte li neex na, riis na, moo xam li mu bëgg nag moo Galas Jabaay, yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed. Maa mënu wax, mu nekk sama doomu ndey, nekk sama xarit. Keroog ba ma xewlee kenn jiitu ko fa, barke alxuraan karim. Di ko ñaanal nag, moo xam ne bëgg sëyam bi, yàlla na ko Yàlla defal ci barke Serigne.
La waa, lan nga wax ci robe bi?
Ah, gis naa.
Sànneekul sànneekul wane sa. Waa, nee naa la ko waxee rek, nee naa la banlieue bi xale yi mën a sañse, xale yi pare yëpp fii lañ dëkk. Jëlal ma xale bi li ma orange, nuyu naa la.
Fay naa la.
Lan moo waral tey sa teewaay, sa orange lan la?
Waaw, sama orange tey, bés bi du ma ci sirib caay laa ci. Man maay jaamu Binta Thiam, papa man sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon tey bu xewlee, faaw ma def nii, te ni ma def sax dama koo xeeb.
Mais du jëlal ma xale bi, dafa sañse.
Man kenn la woon.
Waaw, mais sànni wane sa bopp.
Maami Jami.
Waaw, sànni ko. Pour ragal loolu. Macha Allah waay def. Alla Diop, ah yow boo jàngul kenn du jàng. Mais du nee naa la tey bisu ndaanaan, ay ndaanaan rek ngay gis. Wax du am te oto raay bu jibee raay day corne, te nee naa la doole mooy xeex xele sañse wax amul. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Ndeye Fatou Mbaye, maa ngi lay fay bu baax.
Lan moo waral sa teewaay tey?
Waaw, sama teewaay tey Jami Gueye moo ko waral. Ku doon nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan. Magam di ngénte tey jii, mënuma kenn doyuma ci ku dul yow sama rakk ji pour ma ñëw taxawul ko bés bi. Te defe naa ne ñi ko fekkee xam nañ tey fii neex na. Loolu moo waral tey suñu teewaay, ñu ñëw jàppale ko, soutenir ko ngir mu am contentement ak waa këram. Loolu moo waral tey suñu teewaay fii.
May ñu dara.
Yéen noonu di ngeen dem ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam. Yeneen ku ko masa songu xeex jirim la baayala ala gi noon la daja sama linge la ca Makka bay ba yaaram. Nabiyun karimun joja waay yaay moominun. Suñu mbir du jeex joja waay, ndaxte say mbir du jeex. Bu ab sangu dul jeexle, waat naa ni jàmba du jeexle dara. Di ngeen dem ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam. Yonen ku ko masa songo xeex, Seydina Muhammad boo ko songee xeex mbaa nga songu ko daw, Yàlla ko tel cumi kaayam, ku bëreeg moom daanu, ku mu songu daan la. Bilaay kenn du yonen. Nabiyun ala kulli lana mil muqaddamu huwa fil kiramul asmaul akramu wa samsu wa nuru wal bariyatu anjamo ala laylatal israil wa naasi nawmaw. Di ngeen dem ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam. Yeneen ku ko masa songo xeex.
Lan mooy say projet? Ndax ku ne xam ne da nga am talent te da nga nekk xale boo xamante ni yaa ngi ci yoon te gisuma dara lu lay tee. Wax ma yan projet nga nekk.
Waaw, samay projet moom mooy ñu ngi ci wàccaay album, ndax gàmmu gi passé rek ay fan yu néew def nañ benn single way ko yonent bi. Single bi macha Allah def buzz wër àdduna, nit ñi di ko béggee. Ñu ni pourquoi pas bu gàmmu gi passé duñ def album jox ko suñuy soppe ak nit ñi nga xam ne ñooy béggee yonent bi yëpp, ñu daal di koy safoo, tiituroo ko, ñu xool lan la ñuy am. Te ñu ngi liggéey ak ay ñu gis ay nit yoo xam ne ay label lañu yor pour ànd ak ñun liggéey ngir ñu def ay album ak ay tournée internationale. Loolu lépp suñu projet la te ñu ngi koy waajal incha Allah.
Daal am na ku nekk sa ginnaaw ku lay dooleel.
Waaw, ano am na ñu nekk sama ginnaaw ñu may dooleel. Waaw, ñoo xam ne daal pare nañ pour jàppale ma ngir yonent bi. Waaw, incha Allah rabbi.